Al Cheikh Sidi Mokhtar mu jotal ko kilifa yi ko war a jot yépp. Noo ngi am mbégte ci teew fi. Maa ngi koy wax Oustaz Ndiaye léegi, ma ne ko suñu ñëwoon toog waxtaan ba jékki yeweeku sax doy na. Bu boobaa li ñuy wax atteindre nañu objectif yi, bu boobaa ñu ne atteindre nañu objectif yi, parce que dafa am lu xew ci Sénégal, moo di li ñuy tuddee diine. Yàlla mi ngi ko tënk ci confrérie. Diine ci Sénégal confrérique la, moo tax kattanu diine yépp foofu la nekk. Su ko ñooñ confrérique xamee nag baax na, suñ ko xamul foofu la musiba bi nekk. Loolu moo tax ma ne ko sànq boo ñaanoon ñu yewee ko baax na, ndax atteindre nañu objectif bi, te mooy ñu xam ne ñoo bokk benn ndono. Ñu xam ne ñoo bokk benn ndono, te mooy turaasu majdin li ahlil majdi law aqalu, turaasu majdin li ahlil majdi law aqalu, zaaka turaasu. Kon nag suñu sosee jaamiatul awliya, jaamiat awliya, ñu tudd al Seyd Cheikh Ahmad Tijani Sy Al Maktoum, ñu ubbil ko ci benn rubrique, ñu ne moom lañ ko séddee, yaani huwa min haulaai awliya salihin. Su dul woon ñoom dañ ko wàññi ci ñoom, kon buñ tuddee jaamiatul awliya kon duñ ko jox cëram. Kon huwa minhum, huwa minhum. Mënoon nañ indi adilla yu wuute te bari yu wane ne minhum, huwa minhum, te mën na am ya ca ëpp ñi koy seede duñ nekk ñam bokkal. Waxin la, waxin la, waaw. Kon ñu sant bokk yi am initiative bi, ndax loolu mooy dellu ci junj bi ma junjoon sànq ni loolu la mag ñi di xaar ci ñun, mooy ñu fexe ba ñépp xam ni ñaar amu fi, benn fi am. Te loolu moo nekk sax nag, ñaar amu fi, benn fi nekk. Wax naa ko léegi Oustaz Ndiaye, ma ne ko dégg naa ci Seydina Cheikh Al Maktoum mu ni fële ci sama kër maam Cheikhul Hadim, su ma fa jëlee lu ma fa am dara du fa des. Ma ne waxin la wulaaj dégg, dafa bëgg a wane ne rek am naa fa cër, dafa bëgg a wane ne rek am naa fa cër. Te cër boobu nag ñépp ñu bokk foofa nangul nañ ko, ñépp nag sans exception, ñépp nangul nañ ko loolu sans exception. Moo tax mas naa ko dégg muy wax ci àqu sëñ Saliou yu Mbakke, ci àqam, ci benn waxtaan mu ne sëñ Saalix gor la, gor la ci wàllu mystigam, gor la. Xam nga loolu wax ju sore la. Gor wàll la, mais mystique tamit beneen wàll la. Mu ne gor la ci wàllu mystigam.
Kon suñu mayee opportunité ñu waxtaan ci moom, doonte waxtaan ci moom yombul, ndax huwal maktuumu, huwal maktuumu, al maktuumu kenn mënul wax ci moom. Waaye wax ji ñu nar a wax ci moom, ñi fi nekk duñ ko weddi, dañ ko mën a dëggal te dañ ko nangu. Bëgg nañu wax ci moom tuuti rekk, lu bariwul. Bëgg nañ itam lim bind dafa bari, maanaam lépp majal boo xalaat rek Seydina Cheikh Al Maktoum bind na ci, parce que moom ñaar la amoon: kàddoom ak xalimaam, kàddoom ak xalimaam. Domaine boo xalaat rek Serigne Cheikh bind na ci, waxtaan na ci, ba ci lu nit ñi xalaatul ne sax ci diine la bokk, te mu jàpp ne ci diine la bokk, waxtaan na ci. Waaw, l'islam et la négritude. Xam nga loolu soo dee nitu diine da ngay wax ne ban alaqa moo ko boole ak diine. Waaye bul fàtte ne l'islam bu yëkkati ko, nit ku ñuul a ko yëkkati, nit ku ñuul a ko yëkkati. Kon suñu tuddee islam ak négritude yey na. Comme lim bind dafa bari, tànn nañu ñetti xasida ci xasida yim bind. Lu tax ñu tànn nañ ko, daañ ko justifier. Bu jëkk bi daf ko wax ci diine, daf ko wax ci diine. Ñaareel bi mu wax ko ci kilifa yi diine am. Ñetteel bi mu wax ko ci nit en tant que humain, mais surtout en tant que musulman ci dundam. Ci boobu incha allah la ñuy jeexale, ndax Oustaz Ndiaye dafa wax ne dirasaat xawla muallifaat Cheikh Ahmad Tidiane. Loolu ku nekk su ko déggee xam nga ne du benn bëccëg. Kon dañu ci tànn rek lañ ca tànn ñu waxtaane ko. Bokk yi lu ci manqué daañ ko mën a mottali, ndax Oustaz Ndiaye mi ngi ma naan maa ngi amee diwaanam, bàyyi naa ko kër ga waaye dinaa ko indi. Ki amee diwaan nag te sant la nga waxtaan ci borom diwaan bi, mën na am moo la gën a jekkoo borom diwaan bi. Dëgg loolu du dëgg? Waaw, kaay waxtaanal ma ci borom diwaan bi, ma yegg si mu ne ma borom diwaan bi maa ngi ak diwaanam. Mën na am doo wax lu mu xamul ci moom. Loolu nag cëram la, cëru sëñ Cheikh la. Waaw, ndax moom Yàlla daf ko sédd mu am dimension bu universelle, bu universelle. Wax na ñépp di ko dégg, mu ne sama armoire yi ma denc sama secret bopp, ku fa am accès, ku fa am accès njabootu borom Touba la, du sama njaboot. Serigne Cheikh dencuwaayam, ki am accès foofu ku dul moom, kooka njaboot la ci Serigne Touba. Kon mu wax la dimension universelle bi mu am. Nit ku bokk ci ahlal kitaab yaroo na ci diineem, yaroo na ci këram, ba yegg sax ci sonal ko ne ko dafay tuub, te kenn xamul lu tax Serigne Cheikh lànk ne du ko tuubal, te pourtant ci këram la yaroo. Ci diiwaanam da nga fa fekk muy way Aldomoro, mu dee mu way ko, te kenn xamul lu tax mu way ko. Dimension universelle, culture bi la, culture bi la. Di nga fekk ci diwaanam muy way benn nit ku weex ku nga xam ni du jullit te nekk waykat.
Naan ko: ayyuha raaxisul muganni, ayyuha raaxisul muganni, urxisi urxisi lil jinaani wa ganni. Bi ma ko njëkkee dégg mu way ko gàmm, ma ne tubaab boobu de ma nga aljanna. Ayyuha raaxisul muganni, urxisi lil jinaani wa ganni. Dimension bu universel moo ko may loolu. Bi ci des mooy sunu borom dafa tànn ay jaamam yu nga xam ne seen dund ñoom trésor la. Dafa tànn, wala boog sunu borom dafa am ay jaam yu nga xam ne ñoom jaam ya def nañ seen dund, transformé nañ seen dund, def ko trésor, def ko ibra li ulil albaab. Loolu moo leen di may ñu bokk ci alxaaliduun, maanaam même suñ fi jógee jóguñ fi. Li leen may loolu mooy dañu transformer seen dund, def ko trésor bu nga xam ne, def ko ibra bu nga xam ne li ulil albaab, ñi amee xel te réfléchir, bu ñu ñëwee mën nañ jariñoo ci seen dund. Serigne Cheikh nag ci la bokk, waaye daf ko royee ci mag ñi fi nekkoon, daf ko royee ci maamam Cheikhul Hadim, daf ko royee ci maamam Cheikh El Hadji Malick. Parce que jaam yooyu, nitu Yàlla yooyu le, dañu fomp, dañu effacer dee ba dee du leen limité. Xam nga am na ñu nga xam ne suñu deewee rek seen dund jeex na, mais nitu Yàlla yooyu ñoom dañu fexe ba effacer dee limitam, dee mënu leen limité. Suñu deewee sax dafay mel ni deewuñu. Moo tax ngay sañ di tuddee nitu Yàlla alxaibu ba noppi tuddewaat ko alxaadir. Waaw, alxaibu alxaadir, dem na waaye mi ngi fi. Ñoom la alquran di tudd rijalun sadaqu ma aqadullah, wala rijalun xadaw naxbahum. Waaw, ca alquran. Serigne Cheikh nag mi ñuy waxtaane daf fi bàyyi li ñuy tuddee turaas, turaas bu nga xam ne mujj na nekk làmp. Moom turaas ba mujj na nekk làmp di niit ak nit ñi di ca niitoo waxtu wu nga xamee ne guddik dund yu lëndëm fenk na, ñu jël ca turaas boobule ñu niitoo ci lëndëm gi pour mën a xam fu ñuy teg seen tànk. Moo tax amul crise ci dundu tey, la vie quotidienne, amul benn crise, amul benn musiba bu xew quotidiennement lu dul Serigne Cheikh jiitu na mu joxe solution wu crise boobule wala musiba boobule ci domaine yépp nag. Loolu su amee lu muy tegtale, dafay tegtale ne moom Serigne Cheikh mi ngi bokk ci ahlal basair as-saqiba, mi ngi bokk ci ahlal basair as-saqiba. Loolu moo tax mu mën di joxe solution fekk problème bi tax muy joxe solution problème ba yegseegul. Loolu ahlal basira rek moo ko mën. Moo tax dundam yépp moom Serigne Cheikh, dundam yépp Mi ngi woon ci fexe nu muy xettale li ñuy tuddee conscience bu doomu aadama. Waaw, parce que pour moom nit ki suñ ko libéré consciemment, jox nañ ko liberté, mais tant que libéré wuñ ko consciemment ba léegi libreul, ñu ngi ko tënk rek. Moo tax dundam yépp nañ fexe ba nit ñi am liberté, waaw, ci seen wàllu conscience. Loolu nag pour mu réussir ko dafa jaar ci kayfiyaat yu bari te wuute. Léeg-léeg mu jaar ko ci tawjiix, jàngalekat yi xam nañ ko. Léeg-léeg mu jaar ko ci tawiya. Tawiya mooy conscientiser, parce que nit ki bu conscient yi rek mu xam lu muy def, mais bu conscient wul xamul lu muy def. Moo tax léeg-léeg mu jaar ko ci tawiya, mooy conscientiser. Léeg-léeg mu jaar ko ci nusax, ad diinu nasiha, léeg-léeg mu jaar ko fa. Léeg-léeg mu jaar ko ci irshad. Kayfiyaat yooyu yépp nag léeg-léeg mu nekk bi qalam wala bil qalam, wala léeg-léeg mu nekk bil kalima. Léeg-léeg mu jël bind, xalimaam bind yónnee pour libérer conscience, mais léeg-léeg mu addu pour libérer conscience. Loolu tegtal bu ne mën nañ ko ci joxe ci wàllu politique, ci wàllu diine. Fu réew mi mas a toll dañuy soxla mu génne wala mu bind pour libérer wala décanter situation boobule. Moo tax ci kàddoom yooyu nga xam ne dafa am xikma, xew-xew yi am yépp ci dundu nit tey, bu xew-xew bi tàbbee rek nga gis ñu dellu ca kàddoom ba mu yëkkati woon di wax ci xew-xew boobu. Loolu ku nekk seede na ko tey. Kon marji la bi muy dund, mais marji la bi mu laqoo. Waaw, marji la bi muy dund, mais marji la bi mu laqoo, parce que tey lu xew rek mën nga dellu ci mbindam wala nga dellu ci kàddoom. Dundam nag léppam mbind la. Waaw, léppam mbind la ak waare. Dundam yépp mbind la. Su ma nee mbind mooy leçon la ak waare ci li ñuy tuddee les valeurs humaines. Les valeurs humaines. Ànd ak loolu yépp nag terewu ko nekk aabidan. Soo demee këram Serigne Cheikh, këram kaso la, bind na ko sax. Biñ ko yóbboo ci kaso bi, dafa ne ñi ma indi ci kaso bi dañ ma noppal, ndax xamuñ ne sama kër moo gën a nekk kaso ci kaso bi. Te dëgg la, loolu ku miin këram nga xam ko. Daañ ci ñëw ci waxtaan bi. Li muy fees dell dundam ak mbind ak njàngale ak valeur humaine, loolu terewul mu nekk aabidan, terewul mu nekk zahidan. Benn mbokk mi ngi ma koy netti, mu ne dafa dégg Serigne Cheikh mu dem di ko seeti ca relais, mu dem fekk fa Baye Omar rahmatullahi alayhi. Waxtu añ jot, ñu woo ko añ. Mu ne ma añ bi ñu ma taajal keroog mi ngi bokk ci añ yi dàq bés boobu ci Sénégal. Mu ne waaye li ma jaaxal mooy góor gi añu ci, ndax Baye Omar dafa jóg dem ca mbedd ma jënd fa darkase, nu mu tudd, dar ndaamaraas kii bi, doom bi bu ñuy yëy mel ni gerte, mu yor ko ci buus. Mu ne ko Baye Omar yaa ngi amee ndaamaraas de. Mu ne añu góor gi la, tey mbuusu ndaamaraas bi lay añee. Kon zuhd fa la yem. Lu araamul ci sa bopp nga tere ko sa bopp, Zuhdu fa la yem. Waaw, lu araamul ci sa bopp nga araamal ko sa bopp, zuhdu fa la yem. Ànd ak loolu yépp nag terewul mu def liggéeyu tarbiya, ndax kaana cheykhan murabbiyan. Donte la ci jamono daan na def a tarbiya bil qurb, ñu dem ba ca kanam mu def ko a tarbiya wara al judur, a tarbiya wara al judur. Léegi pour mu defal la tarbiya soxlawul nga gis ko, toogal fa nga toog mu defal la tarbiya, nga yëg ne defal na la tarbiya. Waaye ànd ak loolu yépp kaana murshidan, kaana siyaasiyan muxnikan, siyaasiyan muxnikan, fa muaddalan ijtimaiyan, fa diplomasiyan xakiman, fa aamilan iqtisaadiyan. Ànd ak loolu yépp nag, lii yépp nekk na ko. Bi mu demee mu bàyyi ñu turaas boobu, te turaas bi mooy valeur yi. Mujj na résultat wu liggéeyam mu nekk malmuusatan, malmuusatan, waaye fawqal muniya, fawqal muniya. Mujj na résultat wu liggéeyam nekk malmuusatan fawqal muniya, maanaam fi ñu doon xaar sax résultat wam romb na fa. Moo tax ñépp àndandoo di laaj, waaw, xël xaaba man sakana al xuluuba xalila. Moo tax doomam bi ñuy wax Moustapha, te ñu jàpp ne sax su amee ku ko donn moom la, keroog bi góor gi amee 40 guddi daf ko seeti, daf ko seeti, mu jël xalimaam moom Moustapha al Maktoum, mu ne ko yaa qabru atadri man xawayta wa ala ayu jawahirin ixtawayta. Yaa qabru innaka ixtawayta alyawma ummatan fi rummatin, ummatan fi rummatin, ixtawayta aaliman bi asrihi fi shaxsin waxidin, ixtawayta aaliman malaa addunya fi shibrin la yasau aksar min mitr wa nisf. Yaa qabru ayu shaxsin ka shaxsika wa ayu fatan ka fataaka. Fatan kawwanahu alsahra batla fa xakiman fa aabidan zahidan. Izan wayxa alxaafirina maza awdau fika wayxa almushayiciina yowma wadda'uuka man za wadda'uuka minka innahum la yadruuna annahum awda'u baani ajyalin, baani ajyalin fi xafratin wadda'u, waaw, fi xafratin wa wadda'u aamira alqulubi wal uquli fi xafratin. Mu ne ko nag yaa saaxibal xabra, ma ngay wax ak moom. Xam nga ñun ñoñ tarixa dañu gëm ne kilifa dëggantaan deewul, dafa laqu. Ñoñ tarixa kilifa dëgg dafa laqu waaye deewul. Mu ne ko yaa saaxibal qabri wa yaa saakina darixa machayta min al bayti alladi albastahu libaas al qabr.
Mashayta min al bayti alladi albastahu libaas al qabri li tasila ila zalika al qabri alladi albastahu libaas al bayt. Mitta fa maata lisaanu alqawala, mitta fa maata al azmu sawwala, mitta wa maata alfikru jawwala, mitta fa maata alrasmu taarikan baqa al ismi wudud. Hal maata man sakana alqulubu qalila. Wa hada ba'da an xaddamat yadaaka ma qaddamat min baaqiyaati salihat, wal baaqiyaatu salihat nag xayr. Maanaam bi mu amee 40 guddi dafa dem wax ko loolu, ne ko yow bàmmeel bi, ndax xam nga ki nga ëmb kan la? Yaa ngi ëmb jawhar. Yow bàmmeel bi, ndax xam nga tey yaa ngi ëmb àdduna? Waaw, yaa ngi ëmb àdduna, yaa ngi ëmb borom xam-xam bu nga xam ne li ci xam-xam yépp dajale na ko ci personnalité, ci benn jëmmam. Yaa ngi ëmb boroom xam-xam bu nga xam ne fees na dell àdduna, waaye yaa ngi ko ëmb tey ci benn pax bu nga xam ne matul sax mètre ak genn wàll. Yow bàmmeel bi, est-ce que xam nga sax ban personnalité nga ëmb? Est-ce que xam nga sax ban jàmbaar nga ëmb? Waaw, jàmbaar bu nga xam ne désert moo ko formé, def ko muy jàmbaar, muy guerrier. Désert moo ko formé, def ko muy abid. Désert moo ko formé, def ko muy zahid. Mu ne maa ngi ñeewant sax ñi doon gas pax bi, maa ngi ñeewant sax ñi ko doon gunge. Est-ce que xam nañ ki ñu doon gunge kan la? Mu ne ko bi nga faatoo ci la kaddu bi maana bi kulli ma lil maanan lil kalima, wala bi kulli lil kalima lil maanan, maanan lil kalima. Mu ne ko faatu nga, kaddu àndandoog yow, faatu nga, volonté àndandoog yow, faatu nga, pensée àndandoo ak yow, faatu nga, waaye heureusement nga bàyyi fi turu Yàlla bi ñuy wax Waduud. Waaw. Mu ne yaa ngi dox, yaa ngi dox di jëm ci kër gu nga xam ne, wala boog yaa ngi dox bàyyi ko ci kër gi nga xam ne solal nga ko mbubbu bàmmeel, di jëm ci kër gu nga xam ne solal nga ko mbubbu kër. Waaw. Maanaam Serigne Cheikh këram bàmmeel la, këram bàmmeel la. Kon bu jógee ci këram, jógewul ci kër, ci bàmmeel la jóge. Kon bàmmeelam mooy këram. Moo tax mu ne ko yaa ngi jóge ci kër gu nga xam ne solal nga ko mbubbu bàmmeel, di jëm ci kër gu nga xam ne solal nga ko mbubbu kër. Moo tax mu waat ko, mu ne waat naa ci Yàlla ne kaso bi moo dàq sama kër. Biñ ma indee ci kaso, dañ ma indi pour ma noppalu. Waaw. Kon kooku mënuñu wax lu wane ne xam nañ ko, waaye li ñuy wax ci moom waxinu barkeelu la rek. Ndax jàpp naa ne ñi fi toog amul kenn ku werante wilaayam, amu ko, amul ku werante wilaaya Cheikh fii, amul. Même xale yi sax werante wuñ ko, xale yi. Waaw. Moo tax mu wax ci diine bi lu nga xam ne ñoñ diine, ñun ñi nekk ci diine, Waruñu jéggaani dara, ndax lépp lu ñu soxla sunu diine danañu ko jox, su fekkee jàpp nañ ci sunu diine. Fa inna diina rasulillahi fiihi lana xallul mashakili dunyaha wa uxraha. Fa inna diina rasulillahi fiihi lana xallul mashakili dunyaha wa uxraha. Mu ne diine ji ñu nekk muy lislaam, bépp problème bu ñu am, solution ba mi ngi ci diine. Moo xam problème bu àdduna la wala problème bu àllaaxira. Kaanat najaibuhu tazri bi sur'atiha sayra sawaariha adnaaha wa axsaaha. Haazi bi bukratiha, haazi bi xarratiha, haazi bi xumratiha, haazi bi wustaaha, haazi bi zulmatiha. Iz yaskunuuna laha, akrim bi zulmatiha, akrim bi wustaaha. Wassawmu zikra li ayaami alqubuuri lahum, wa fi lqubuuri lahum ahlun bi zulfaaha. Walxajju suwaratu yawmi ddin, inna lahum fi xajjihi ayatun jallat bi maanaaha. Wajcal zakataka ruuxan min musahamatin, inna zakata la awlaaha wa azkaaha. Wa fi najaibi lil axlaaqi tanzimatun, wa fi siyaami linnafsi almar'i agnaaha. Wa qabla dalika sirrun min shahadatihi, inna shahadata imdaun li jullaaha. Allahu akbar. Wal islaamu millatuhu, wal mustafa min jamii lxalqi atqaaha. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mu ni lépp, bépp problème bu am ci àdduna ak àllaaxira, résolution ba wala solution ba mi ngi ci diine. Nee na gaawaayu faju soxla problème yooyu, gaawaayam ci diine xeeb na doxinu fusée spéciale. Xam nga fusée spéciale yi nga xam ne nangami téeméeri junni kilomètre lay daw à l'heure. Mu ne faju aajo diine, soxlay jullit bi, xeeb na dawinu fusée spéciale boobu ci gaawaayu faj soxla. Nee na xoolal gëléem bi nga war ci fajar moo lay yóbbu tisbaar, gëléem bi nga war tisbaar, bi nga war tisbaar moo lay yóbbu tàkkusaan, gëléem bi nga war tàkkusaan moo lay yóbbu timis, gëléem bi la war timis, bi nga war timis moo lay yóbbu geewe. Nee na akrim bi zulmatiha, akrim bi wustaha. Bi zulmatiha mooy geewe bi, bi wustaha mooy timis. Pour moom Sidna Cheikh, salaatal wusta mooy timis. Moo tax mu ne akrim bi zulmatiha, geewe bi, akrim bi wustaha, timis bi. Mu ne aj nag moom itam, xam nga wax na la julli ci gaawaayu faj soxla. Mu ne aj sax moo gën a tee garaaw, ndax aj melokaanu yowmul xiyaam rek lay wane, suwaratu yowmu diin. Waaw. Am na kéemtaan bi nekk ci aj, mooy moo gën a garaaw sax, gën a gaaw sax ci faj soxla ci julli juróom yi mu la tudd. Mu ne waaye waj'al zakataka ruuxan. Waj'al zakataka ruuxan. Malheureusement, jullit yi duñ génne azaka. Malheureusement. Mu ne sa azaka énergie la bu nga xam ne day contribuer ci penc mi. Waaw, day contribuer ci penc mi. Wa zakat nag awlaaha, Wa azkaha. Nee na génne azaka sax moo gën a yey, waaye moo gën a sell. Nee na bokk na ci najaayib yi lil axlaaqi tanzimatun. Nee na koor ci la bokk, waaye wa qabla dalika, lu jëkk loolu, secret bi lan la? Mooy shahaada bi. Xamuloo ne yi mu tudd yépp, bu shahaada bi amul, yooyu amul njariñ. Fokk shahaada bi am, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mu ne inna shahadata imdaun li jullaha. Waaw, nee na li fekk shahada bi ñëwul, ne julli amul valeur. Li fekk shahada bi ñëwul, azaka bi amul valeur. Li fekk shahada bi ñëwul, aj gi amul valeur. Li fekk shahada bi ñëwul, koor gi amul valeur. Li fekk shahada bi ñëwul sax, nekkuloo jullit. Moo tax ci mbindu góor gu tedd gi Seexul Xadim ma ngi koy wax, bu leen rey mukk ku nga xam ne làmmiñam wax na laa ilaha illa Allah. Moo daloon Usaama ca xare ba. Yonent bi di ko laaj ne ko ndax danga ko rey gannaaw bi mu waxee shahada? Waaw, parce que ku xës wax shahada ci làmmiñam ci guerre te nekk sa noon, mu wax shahada yi, amatoo droit pour rey ko. Bi ci des mu wax ko ay nawleem di kilifa diine, te mi ngi leen ko waxee fekk ca prison ba la nekk. Mu jël xalimaam bind, adressé ko nawleem yi, kilifa diine yi nga xam ne ñoom la diine yaakaar. Mu ne leen: yaa saadatal islaami, yaa nujmal wara, maa akrama al islaamu in lam yushtara. Tagat al xukuma wal xukumatu in tagat yawman tuqaabilu bil fuaadi kama jara. Masat bi kulli karamatin aadaauha, wa bi massiha tamshi alxukumatu qahhara. Alimu bi anna diina yaxwa bil ula, jacalu alaqidata magnaman lan yaxsara. Wa lidalika yaxtabirunaka bi darahimi, inna darahima rizqun man xalaqa sara. Qumu a'immata diinina wastayqazu, qumu a'immata diinina wastayqazu, wa da'u tanazua, wa da'u tanazua wa takasura wal mira. Fala talama ahmaltum li ruxudikum shay'an yutalibukum bihi rabbul wara. Inna tashayuqa fi zamani tazalluqun, wa kaza takassuru la yufiidu liman dara. Kunu rijalallahi mislu Muhammadin wal alu bali ashaabihi usudu darar. Fataxu lmashariqa walmaghariba kulliha la bitashayuqin waltakassuri walkara. Wa ida taraktum lilxukumati fursatun tatga ala alislami fi kulli alqura, maza yagurrukum bi sharri xukumatin xaanat azala alxiyaanati ma axsara. Inni asullu mujahidan wa mukaafixan sayfa alilahi wala ujanibu man ara. Fa sijnu laysa biraadiin za himmatin, wa sijnu niamun xima sajaau iza ktara. Kazzabu alayya li jawrihim wa li dicfihim, wal jawru bisa xima laimul maktara. Inni uxaatibu billisaani ahibati, dégg nga, inni uxaatibu billisaani ahibati awalan fa bilqalami alladi la yushtara. Mi ngi ko bind nawlem yi, booba gouvernement bi wala état bi beew na ci kaw diine, parce que mbeewte état moo tax ñu tëj ko kaso. Comme moom nag jàppoon nañ ne Mooy révolutionnaire bi, mooy yee nitu diine yi. Kon suñ ko làqee daañ mën a jekkoo nitu diine yi des. Mu jël xalimaam bind yónnee leen, mu ne yéen ñi nga xam ne yéen la lislaam am, yéen ñi nga xam ne yéenay biddéew yi niital mbindeef yi, maa akramal islaamu in lam yushtara, gisuma lu gën a tedd lislaam su fekkee jënduñ ko, su fekkee jënduñ ko, gisuma lu ko gën tedd. Mu ne état bi beew na, te état nag su beewee mi ngi def face borom pas-pas yi, comme ni mu xewee def nañ ma face ba ñu ngi ma dugal ci kaso. Kama jara masat bi kulli karamatin, ne na lépp luy teddange l'islam rek état laal na ko, waaye ci laal gim ko laal nag ci lay delloo gannaaw. Gisuloo ko, ci lay delloo gannaaw. Waaw, xam nañ ne diine góoram yi mu am, góoru Yàlla yi mu am, ci la diine di dëgëre. Alimu bi anna diina yaqwa bil ula, xam nañ ne diine mi ngi dëgëre ci góoru Yàlla ñi mu am. Moo tax jaalul aqidata magnaman lan yaxsara, moo tax nitu diine yi jël pas-pas def ko muy trésor bu nga xam ne du perte mukk. Xamuloo ne looloo tax ñu leen di ger ak dërëm, te xamuñ ne dërëm wërsëg la, ki bind suuf a koy joxe. Waaw, moo tax nitu Yàlla bu ci xamul wala nitu diine bu ci xamul sa bopp, ñu jënde la alal, alal ja tax nga jaay diine ji, fekk xamuloo ne alal ji ki bind suuf moo koy joxe, waaye du état. Moo tax mu ne leen xuumu jot, jóg, jóg nag jot na. Waaw, xuumu jóg nag jot na, xuumu aimati diini na, yéen la diine am, jóg leen te ngeen yeewu nag, yeewu jot na. Waaw, te ngeen bàyyi xëccoo bi, xëccoo daraja, xëccoo place, xëccoo imaama, xëccoo kilifteef, bàyyi leen ko. Waaw, wa da'u tanazua wa takaasura, bàyyi leen ëppalante bi. Diw maa ko ëppal taalibe, lu muy jariñ? Te ñetti nit rek buñ la toppee alku nga, ndax fokk nga justifier lu tax ñu topp ci sa gannaaw. Waaw, bàyyi leen werante gi. Waaw, jóg jot na, yeewu jot na. Yàgg na nag ngeen sàggane. Waaw, yàgg na ngeen sàggane, tëdd fi ngeen tëdd rek, te diine soxla na leen, rabbal wara soxla na leen. Waaw, inna tashayuqa, sëriñ sëriñ lu, waaw, sëriñ sëriñ lu fi zamani tazalluqun, nee na sëriñ sëriñ lu, nee na pakkatal la rek, ci kàmb lañ nga jëm. Waaw, nekk sëriñ ak sëriñ sëriñ lu du benn, sëñ bi. Waaw, ca jamonoy Seydina Omar daan na ko bañ, bu gisee nit kuy romb di dox doxinu sëriñ, bañ a takk suuf, di dox te waaxuloo, dafay laaj kii lu tax muy doxee ne, ñu ne ah sëriñ la. Bu ko defee mu jël sawtam ba mu ràcc la ko, ràcc la ko, ni góor dafay dox doxinu sportif. Waaw, mujj ga nit ñi dañu daje ne ko bàyyi ko, parce que ni nga ko bëgg a àttee du baax. Waaye loolu lay wax fii, nee na sëriñ sëriñ lu mi ngi mel ni da nga gas pax ci sa kanam, booy jéggi sa tànk rek dugg ci pax bi. Nee na noonu la may tamit damm dammlu pour wane ne sëriñ nga. Nee na du jariñ ku nga xam ne jàng na. Waaw, ku jàng moom nee na kuy damm dammlu pour wane ne sëriñ la doo jariñ kooku. Xanaa ki jàngul rek ngay jariñ, waaye ki jàng mënoo ko jariñ, parce que ki jàng xàmmee na kii sëriñ sëriñ lu ak ki nekk sëriñ. Waaw, nee na kuunu rijalallahi misla Muhammadin, Nee na nekk leen góoru Yàlla comme ni ko Seydina Muhammad nekke woon ak ñoñam ak saxaabaam yi, ñoo nekkoon gaynde fagg tëdd yi. Waaw. Nee na ubbi nañu penku, ubbi nañu sow, waaye ubbeewuñ ko nag ci nekk sëriñ, ubbeewuñ ko ci damm-dammlu, ubbeewuñ ko ci gëmmentu ak nelaw. Nee na su ngeen bàyyee état bi, may ko occasion mu beew ci kaw l'islam, nee na dëkk yépp mbeewte boobu daañ ko yëg ci réew mi. Lan sax moo dox seen diggante ba ngeen war a waru ci état bu nga xam ne dafa yées, ci état bu nga xam ne dafa trahir, gën gaa doye di trahison, ci état bu nga xam ne gisuma lu ko gën a perte. Nee na man de damay bocc ci jaasi Yàlla bi pour nekk mujahidan, waaye nekk mukaafihan. Waaw. Nee na jaasi Yàlla ji lay bocci pour nekk mujahidan, nekk mukaafihan. Nee na duma daw nag ku jaar ci sama yoon. Waaw, duma daw mukk ku jaar ci sama yoon. Mu ne kaso nag mënul nekk blocage su fekkee borom yitte nga. Waaw, kaso mënul nekk blocage su fekkee borom yitte nga. Nee na tëj nañ ma kaso, waaye mag ñëpp fa lañ may fekk di ma informer. Kon kay soo nekkee borom yitte, kaso du mënul nekk blocage ci yow. Tëj nañ ko, waaye mag ñëpp fa lañ koy fekk di ko informer. Waaw. Fa sijnu laysa bi radiin za himmatin wa sijnu, nee na bal kaso sax xéewal la, xéewal la ci jàmbaar ju nga xam ne da nga sonn ba soxla noppalu. Waaw. Nee na sosal nañ ma, te mbon a tax ñu sosal ma, ak faiblesse. Waaw, mbon nag moo gën a bon, moo tax ki bon ci sos lay nëbbatoo, ci sos lay làqoo. Mu ne nag man de maa ngi waxanteeg sama soppey diine yi, sama nawley diine yi, maa ngi wax ak ñoom ci làmmiñ, wala boog ma bind yónnee leen, ndax mbind kenn du ko jënd. Foofu la xasida boobu jeexee. Fi may daanalee nag, waaw, beneen xasida bu nga xam ne daf ci tudd importance su dundu nit bi sifa amma, waaye importance su dundu jullit bi sifa xaasa. Mu tuddaale ci nit ni muy àndaat, ni muy àndandoo ak kilifa gu mat kilifa, ak lu ko ca mën a fekk ca ànd ga, bu dee njaboot la, mu tudd ko ci biir xasida bi. Waaye mu référé wu ci yonent bi ni mu àndandoo woon ak saxaaba ya, ak saxaaba yi nañu ko déggale woon ak la mu def ca ñoom. Moo tax mu ne xayaatuka, xayaatuka fi dunya humumun wa ahzaanu, walaw fi jinaanil garbi isgaara imaanu. Wa man lam yakun rabbu samawati rabbuhu yaquudu xutaahu lil fawaxishi sheytaanu. Fama aalimun aw faylasuufun waa xaakimun yucaaliju yawman maa yuxaasiihi shubbaanu. Fa fi l ardi taxdiirun wa fi l ardi xikmatun, ida ntafaya anka intafa anka burhaanu. Fa tarkibu alatin wa dabtu xaraaratin bi muqtadayatin laa yafihinna insaanu. Fa laysa maa al alwaani illa hawaayatun, wa kullu maanin lil hawaayati alwaanu. Wa ma lazzatu illa alayha tarattabat masaibun, hal tardal masaiba ayaanu.
Ayumkinuka istivraagu ma fi lazaizi iza stuxlifa al axwaalu aw saara ixwaanu. Ataghtarru bil ansaabi yawman wa rijziha wa qad xarra mayitan min asaahu Suleymaanu. Wa kaana nabiyan mutmainan bi mulkihi wa lam yughwihi fi xaalati almanni tughyaanu. Kazalika rabbal Mustafa bi xilaalihi wa min saadati alxusna Bilalun wa Salmaanu. Fa awwalu man jaa biddiini wadduna rafiqayni xatta yafhama alxaybu wildaanu. Fa shaa'a bi aafaaqi albasitati rushduhu wa jahada kulla al aghbiya xaysuma kaanu. Wa qaatabahum bilxaqi qabla istigaalihi bi sayfin wa lawla zulmu ma qaama Usmaanu. Wa mashtadda didda al aqwiyaai Ibnu Talibin wa lam ya'ti li siddiqi fi ljuhdi awaanu. Wa lam yaj'al alfaaruqu ma li xayaatihi min alfahri rahnan wa huwa fi ladli mizaanu. Wa kaana alghina lilfaxri abdan wa qaadiman wa kaana sara bilfadli wal amni yazdaanu. Wa naxnu maa al ayaami cishna tajarruan wa maxtalla min kanzi tijaani irfaanu. Wa lam naxsha makran min uduwin wa saahirin yuqaawimuna birrajmi warrajmu udwaanu. Wa lam naxsha illa Allah shukran li fadlihi. Wa lam naxsha illa Allah shukran li fadlihi. Wa tarku i'tiraafin bilmahamidi xusraanu. Lana fi huda xayri tariqati uswatun laqad baaya'u al aqtaaba fiiha wa ma haanu. Lahum min wasaaya jaddihi ma li jaddihi wa kullu wasaaya al jaddi lil ahli taxnaanu aw tuxnaan. Lahum rawdatun gannaa faaxat bi sirrihim wa fi sirri rawxun fi nnufuusi wa rayxaanu. Wa saanu lahu ma fi lmashahidi ahrufan wa saana lahum min ahrufin misla ma saanu. Wa sammaahu sultaanu salaatini walidi wa ma samma min ba'di tijaani sultaanu. Lahum fiihi bayna alaalamiyaati barzaxun wa fi kulli daa'in lilxaqaa'iqi micwaanu. Jubiltu bima fiihi ridan lii wa lil hawa wa haa ana min xubbi alxalifati sukraanu. Tacarraftu bil aayaati lamma carraftuhu wa qad farra anni xiina baayactu xiilaanu. Abi wa abi ma lil kiraamu adiluhu kama darasat minhu alfutuwatu fityaanu. Dacawtu imaami wa huwa fi lqabri saamitun wa ma sumtuhu illa mabaadin wa arkaanu. Li axdi bihi fi lmawqifayni qawaa'ijan wa ma xaajati illa irtiqaa'un wa ixsaanu. Wa kaana safa yurdihi xayda xayaatihi wa yurdihi ixlaasun wa yurdihi ridwaanu. Yuraaqibu acmaala alwara bi xuduudihi aw bi xuduudiha wa yansaxuhum in jaawazu lxadda aw shaanu. Wa dahran yuraaci alwaqt walwaqtu layyinun liman min rijaalillahi raa'uuhu aw laanu. Lahu xalamun yaxkiihi xaalan wa mishyatan wa fi lshicri imma jaada fi lshicri xassaanu. Asaalibuhu fi lmadxi tabdu ka annaha tuzakkiru ma fi tibihi wa huwa rayyaanu. Fa saara ka mamduuxin walaw kaana maadixan tadaaxala awsaafun wa saadaxa awzaanu. Ataaka Aba Bakrin madiixi wa innama yusaabu mru'un kayma yuraqihi mannaanu. Fama saalihun illa bi zillika ayshuhu wala taalibun illa ila alxaqi yaxzaanu. Unaadiika axyaanan iza xtaaja mantiqi ila saamicin minhu alishaaratu tibyaanu. Wa arjuuka fawqa alkull wallahu shaahidun afi l ardi min ba'di alxalifati sukkaanu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Xasida bi mu ne sa dundu humumun wa ahzaanu, sa dundu tiis la ak jaaxle-jaaxle.
Sa dundu tiis la ak jaaxle-jaaxle, même su fekkoon ne dañu laa dëkkal ci hôtel yi gën a cher ca Occident, su fekkee ne sa ngëm Yàlla dafa fënax. C'est très important. Gis nga nit bu gëmul Yàlla, bu dëkkee ci aljana yu gën a kawe ca Occident, dundam ci tiis ak njaaxle rek lay nekk. Waaw, parce que ku gëmul Yàlla doo kenn. Waaw, ku gëmul Yàlla doo kenn. Humumun wa ahzanu walaw fi jinaanil garbi isgaara imaanu. Mu ne ku nga xam ne defuloo Yàlla mu di sa borom, xamal ne sa tànk yi seytaan yi moo koy watat yóbbu la ci fawaaxish. Dëgg la, parce que ñaar ñooñu rek ñoo fi nekk. Benn nga jox sa bopp Yàlla wala nga jox sa bopp seytaan. Soo joxul sa bopp Yàlla nag, jox nga sa bopp seytaan. Yaxuudu xutaahu lil fawaaxishi seytaanu. Mu ne amul benn boroom xam-xam, amul benn philosophe, amul benn état bu mën a faj lu xale yi di jànkuwanteel. Waaw, nee na li xew ci xale yi, ci sunu doom yi, du boroom xam-xam, du philosophe, du état bu ci man dara, lu dul dafa delloo boppam Yàlla. Nee na suuf si am na mesure am, suuf si am na xikmaam. Bu ñu demee ba mesure amatu fi, xikma amatu fi, amatoo lay. Waaw, lay jeex na ci yow. Suñ demee ba mesure amatul, lu waay nit lu waay neex rek def, xikma amatul, kon yow amatoo lay ci dund ci suuf. Maanaam sa dund amatul raison d'être. Waaw, sa dund amatul raison d'être su fekkee ne xikma amatul ci kaw suuf te lim mesure amatul ci kaw suuf. Nee na fabriquer ay armement yu dul jeex, dajale ay tëralin yu dul jeex, nee na bàyyiwu fi nit. Waaw, tey àdduna bi, les grandes puissances, seen alal yépp ci armement lañ ko def. Maanaam li ñuy sonn yépp jariñul nit, lu déstabiliser nit, lu yàq nit moo leen tax a sonn. Mu ne loolu bàyyiwu fi nit. Nit kay su ko Yàlla bàyyee ci suuf pour mu développer ko suuf la. Waaw, ba ku gis suuf, suuf di la niru waa kaw asamaan. Loolu moo tax nit wàcc. Waaw, defar intimité am avec le ciel, ba Yàlla bu tiimee suuf si xam ne mook asamaan ñoo nuroo. Waaw, moo tax mu ne dajale armement, garder ay tëralin yu dul jeex, bàyyiwu fi nit. Ndax yooyu ay alwaan rek la, te alwaan yi xooy xomet la. Buñ la wanee benn couleur ba nga bëgg a jommi, ñu génne joxaat la beneen. Gisoo technologie bi, semaine bu nekk ak bu génne. Waaw, boo toppee mode bi foo jëm, alku nga. Mu ne amul benn neex-neexu bakken lu dul topp na ca kawam musiba. Cheikhul Xadim, su fekkee juum naa ngeen gàgganti ma, am na fu mu ko waxee. Nee na ndax da ngay tànn neex-neexu bakkan yu nga xam ne da nga koy jëndee lakki-lakki safara ëllëg. Wax na ko wala waxu ko? Wax na ko. Mu ne bépp neex-neexu bakkan topp na ca kawam musiba. Est-ce que gor yi dañuy tànn musiba ci xéewalu Yàlla? Déedéet, xéewalu Yàlla la ñuy jël bàyyi musiba. Fa sa yandam. Waaw, man baa nuuran bi duja fa sa yandamu. Waaw, mu ne sax est-ce que yow li fi nekk ci neex-neexu bakkan yépp mën nga ko jeexal? Déedéet, mënoo ko. Rawatina isax tuxalifal axwaal, suñ demee ba situation bi renversé wu nag, aw saara ixwaanu.
Wala neex-neexu bakkan ay noonam remplacé ko, te mooy amraad yi ak masaib yi. Ñëw na wala ñëwul? Ñëw na. Ñaata at lañ toog tëju ci corona? Waaw. Nee na nit mënul jeexal neex-neexu bakkan yi. Waaw. Waaw. Mu ne ndax da ngay waru ci ne askan sangam moo ma jur ak loolu nu mu bone? Ndax da ngay waru topp askan sangam moo ma jur, askan sangam moo ma jur, ba nga loru, ba nga waru ci loolu? Te Suleymaan moo gën a ne baax ñépp askan, waaye ca yatam bala daanu dee, te ñi ko wër sax yëguñu. Waxat marra mayitan min asaahu Suleymaanu wa kaana nabiyan mutmainan bi mulkihi. Waaye Suleymaan li muy am loolu yépp ne beewul, baayam yonent la, moom yonent la, xéewal yépp Yàlla jox na ko. Ku dem ba ngelaw sax da nga koy mën a contrôler ci sa nguur bu la Yàlla jox. Boo kooku bu fekkoon beewte kay yey na ci kooku la yey, mais taxul mu beew. Waaw. Nee na noona ci la Moustapha, te su ne Moustapha yonent bi la ci jublu, rabbal Moustapha bi xilaalihi. Waaw, wa min saadatil xusna Bilalun wa Salman. Nee na yonent bi ci wetam defar na ay nit, bokk na ci ñi mu defar Bilal, bokk na ci mu defar Salman. Waaw, yonent bi mooy ki nga xam ne mooy ki ñëw lënkale diine ak àdduna ba xale yu ndaw yi lu ñu tuuti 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 mën a dégg xayb. Loolu yonent bi moo ko réussir. Waaw, yonent bi moo réussir ñëw boole diine ak àdduna ba xale lu mu tuuti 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 mën a dégg xayb. Waaw, yafhamul xayba wildaan. Nee na njubam moom yonent bi, njubam mujj na wër àdduna yépp. Moom yonent bi fépp ku nit ku beew nekk rek fekk na la fa xeex ak yow moom yonent bi. Nee na tem lu jëkk mu xeex dafa waxanteeg ñoom. Waaw, dafa waxanteeg ñoom ci njëkk, ndax loolu la ko Yàlla wax, ud'u ila sabili rabbika bil maw'izati bil hikmati wal maw'izati al hasana. Nee na loolu uslub boobu la njëkk a istimaal. Bi ñu lànkee nag, nee na mu soog a istimaal bi sayf. Waaw, mu soog a yëkkati jaasi. Waaw, walawla zulmu maa qaama Usmaanu. Xam nga Usmaan ñëpp xam nañ ko ci kersam. Nee na bu dul woon tooñ bu metti buñ tooñ yonent bi kon du taxaw di xare. Nee na su dul woon tooñ giñ tooñ yonent bi, nee na Ali Ibnu Abi Talib du def face borom pouvoir yi. Nee na su dul woon tooñ giñ tooñ yonent bi kon Aboubacar Siddiq du sos xurubu rida ba Yàlla yónnee ko renfort. Waaw, mu am ca ndam. Nee na su dul woon tooñ guñ tooñ yonent bi kon Omar ibnul Xataab al Faaruux ak li mu am ci tiitar, li mu am ci tiitar, ne kon du tayle tiitaram ngir maandu. Waaw, kon du tayle tiitaram ngir maandom. Tiitar yépp mi ngi woon ci moom. Ku dem ba yonent bi naan ko mbedd moo jël seetaani bàyyi ko fa jël beneen mbedd, mën nga tiitar wala mënoo tiitar? Ah kay, waaye tayle na tiitar ga ndax maandu, ndax fil adli mizaanu. Nee na dem na moom yonent bi ci yar ay njabootam ba kaanal ghina lil fahri xaadiman. Yonent bi dem na ba réussir ci ay njabootam li ñuy tuddee woom koom, koom mujj na wëlbatiku nekk jaam pour ñàkk, di servir ñàkk. Waaw, dem na ba koom nga xam ne ci la ñu war a naxe nit, ñu wëlbati koom def ko muy jaam topp ci gannaaw ñàkk. Waaw, parce que Aboubacar moo bokkoon na ci gënoon ñi gënoon am, mujj na joxe alalam ba mujj ñàkk. Omar bokkoon na ci ñi gën a omle, mujj na joxe alalam ci diine ba mujj ñàkk. Est-ce que xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg na 3 heures du matin te xiifa ko yëkkati, muy génn ci mbedd mi di doxantu ngir fënatal xiif gi, fënatal xiif gi. Mu daje Omar, mu daje ak Omar ak Aboubacar.
Mu ne leen mbaadu li ma génne moo leen génne? Ñu ne ko ah kay sang bi, xiifa ñu génne. Xoolal loolu, xoolal loolu. Waaw, moo tax mu ne wa kaana al ghina lil faxri abdan wa xaadiman. Dem nañ ba yegg ci koom, alal, richesse, nekk jaam topp ci gannaaw ñàkk di ko servir. Wa kaana sara bil fadli wal amni yasdaanu. Dem nañ ba yegg ci li ñuy tuddee al fadl, muy ngëneel, wala am na ak sécurité, di awan di leen awante ñoom. Waaw, mu ne nag wa nahnu ma al ayaami ishna tajarruan. Mu ne tey nahnu ma al ayaam, ñun tey avec le temps, ishna tajarruan, dund nañu waaye dund ci courage, tajarruan, dund ci courage. Wa maxtal la jeexul min kanzi tijaani irfaanu. Xam-xam bi ñuy wax irfaan, muy xam Yàlla, nee na boo demee ci trésor Cheikh Ahmad Tidiane ne jeexu fa de. Waaw, ne jeexu fa de. Wa maxtalla min kanzi tijaani irfaanu. Wa nahnu ma al ayaami ishna tajarruan. Nee na avec le temps dund nañu, mais avec beaucoup de courage. Te soo demee ci trésor Cheikh Ahmad Tidiane al Fatimi, nee na da nga fa fekk xam-xam bu ñuy wax al irfan. Walam naxsha makran, nee na ragaluñu pexe, ragaluñu pexe, moo xam bu jóge ci noon wala mu jóge ci njabar, ragaluñ ko. Waaw, nee na parce que rajm, xeetu njabar boobu ñuy wax rajm, nga xam ne dañ la koy sànni, nee na udwaanu, nit ku tàng xol la rek. Waaw, xolama tàng rek, amul pexe muy sànni. Waaw, mu ne ragaluñ ko de. Waaw, walam naxsha illa Allah, walam naxsha illa Allah, ne ragaluñu ku dul Yàlla. Te lool nag Yàlla lañ koy sante, shukran li fadlihi. Waaw, shukran li fadlihi, wax na ko pourtant ñépp di dégg ci Sénégal. Mu ne ku defe ne am na mbindeef mu ñu ragal ku dul Yàlla, wax loolu am, Yàlla rek lañ ragal. Te loolu dëgg la, ñëpp seede nañ ko, ñëpp seede nañ ko. Tiwaawan nga ñëpp fekke nañ ko. Voilà le feu marabout, voilà le marabout feu, bal yi sotteeku ci kawam di wadd. Fekkee ngeen ko wala fekkewu leen ko? Waaw, bal yi di wadd ci kawam, di wadd, di dal, di wadd. Waaw, walam naxsha illa Allah, sukran li fadlihi. Waaw, nee na wa tarku i'tirafin bil mahamidi xusraanu. Nee na suñ bàyyee li ñu war a sant Yàlla nag, perte foofu la yem. Bu ñu bàyyee li ñu war a sant Yàlla, nee na perte fa la yem. Waaw, lana fi huda xayri tarixati uswatun. Nee na am nañ ci yiwu tarixa boobu mu tudd uswatun, référence, am nañ ci référence, te muy Cheikhu Tidiane. Waaw, laxat baayaul axtaaba fiiha wa ma haanu. Nee na axtaab yi jaayante nañu ak moom te doyadi wuñu. Waaw, lahum min wasaaya jaddihi maali jaddihi. Nee nañu am nañu, ñoom axtaab yi am nañu ci lu maamam moom Cheikh maamam doon dénkaane ña mu doon àndal saxaabaam ya, ñoom am nañ lu toll noonu ci ngëneel ci kanamu Cheikhu Tijaani. Wa kullu wasaaya jaddi lil ahli taxnaanu. Lahum rawdatun fa rawdatun ganna faaxat bi sirrihim. Nee na waxuma sax, waaye am nañ fa jardin aljanna bu nga xam ne mën nga wax ne li muy dégager, waaw, ci secret. Waaw, te secret njariñam mooy ñu transformer ko mu nekk kattan ci bakkan yi. Waaw, waaye pour mu mën a jur dal ci nit ki. Waaw, moo tax ne wasaanu ñu ñoŋal ko maa fil mashahidi, ndénkaane yooyu mu tënkoon ci téere bi ñuy wax mashahid, ne ñu fexe ba mu ñoŋ. Waaw, moom Cheikh wasaana lahum, mu ñoŋal leen min ahrufin misla ma saanu, mu ñoŋal leen ci araf yi Lu tolloog lañ ko ñoŋal ca téere ba ci ndénkaane. Wa sammaahu sultaanu salaatini walidi. Nee na Seydina Cheikh turam bi ñuy wax sultaanu salatin, nee na sama wayjur Sëriñ Babacar Sy moo ko ko tuddee, te fekk bu jëkk kenn daawu ko wooye loolu, waaye sama wayjur Babacar Sy moo ko tuddee sultaanu salatin. Waaw, wa ma samma min baadi tijaani sultaanu. Nee na lahum fihi bayna al aalamiyat. Waaw, nee na am nañu ci diggante adduna yi. Xam nga Yàlla lim bind ci ay adduna dafa bari. Nee na ñoom am nañ fa espace. Waaw, fil aalamiyaati barzaxun, barzax mooy espace, les espaces intermédiaires. Ku déglu waxtaanam bi muy wax ci xaybiyaat yi, da ngay dégg mu naan la espace intermédiaire yi yépp affiché nañ ko, ñu bind fa ne yonent bi dafa dof, innahu majnun. Waaw, te fekk yegg seegul. Waaw, nee na wa fi kulli daain, képp ku nga xam ne wootekat nga ci xaqaa'iq yooyu, képp ku nga xam ne wootekat nga ci xaqaa'iq yooyu, dégg nga, am nga fa ndimbal. Am nga fa ndimbal. Nee na man nag jubiltu, dañu maa mooñaale. Moom Cheikh mooy wax, mu ne jubiltu, dañ maa mooñaale bi maa fiihi ridan, lu nga xam ne kontaan naa ci. Waaw, te mooy damaa am passion ci sama sëriñ, Sëriñ Babacar Sy. Waaw, wa ha ana min xubbil xalifati sakraanu. Waxuma la sax dama am passion, mais Sëriñ Babacar Sy daf may mandil, daf may mandil. Waaw, taaraftu bil ayaati. Nee na li nitu Yàlla yi di am yépp, saalixuun yi di ko am, bi ma xamee Sëriñ Babacar Sy laa ko am. Dégg nga, li nitu Yàlla yi di am yépp, awliyaa saalixuun yi di ko am, nee na bi ma xamee Sëriñ Babacar Sy laa ko xam. Taaraftu bil ayaati lamma araftuhu waxat farra anni xiina baayaatu xilaan. Nee na bi ma jaayanteeg moom nag ci la ma lépp luy jommale daw. Waaw, nee na bi ma jaayanteeg Sëriñ Babacar seen mu bàyyi aba ndeysaan, nee na ci lépp luy jommale ci la ma daw man. Moo tax abi Sëriñ Babacar Sy, abi sama papa, wa abi sama papa, maalil karim maalil kiraami adiluhu. Nee na ci tedd nga gisuma ku nuroog moom. Waaw, maalil kiraamu adiluhu, gisuma ku tolloog moom ci tedd nga. Waaw, kama darasat minhul futuwatu fityaanu, comme ni nga xamee ne xale yi jànge nañ ci moom fayda. Waaw, moom Sëñ Babacar Sy mu ne daawtu imaam yi, woo naa sama njaatige. Waaw, Sëriñ Cheikh mooy wax de, daawtu imaam yi, woo naa sama njaatige, wa huwa fil qabri saamitun. Te bi ma koy woo mi ngi ci bàmmeelam ne tekk noppi. Mu ne xam nga lu tax mu noppi? Wa ma sumtuhu illa mabadin wa arkaanu. Respecté principe yi ak arkaan yi moo tax mu noppi, waaye su ma ko wooyoon, su ko neexoon mu wuyu. Kon xanaa li ma doon wax léegi ñëw na. Ñun nitu tarixa yi dañu gëm ne nitu Yàlla yi deewuñu, wallaay deewuñu. Waaw, ci taarix di nga gis ne yonent bi sax am na benn nitu Yàlla bu ko défier, du ma tudd tur, bu ko défier dem ba ca xabroom ne ko segem li ma yëg ci yow am na, dama bëgg nga génn sa loxo nuyu ma. Yonent bi génn loxoom ci bàmmeelam, mu jox ko loxo. Am na wala amul? Am na. Moo tax mu ne ko wa ma sumtuhu illa mabadin wa arkaanu. Su ma koy woo mu ngi ne tekk tekkaaral ci bàmmeelam. Man xam naa lu tax mu ne tekk. Respecté principe yi, respecté principe yi ak jox Yàlla cëram moo tax mu ne tekk, waaye su ko neexoon mu wuyu. Waaw, su ko neexoon mu wuyu. Waaw, ca Saint-Louis wax na ko, mu ne Sëriñ Babacar Sy mooy sama sëriñ, moom rek laa am, waaye su ma neexee ma ne du sama sëriñ, ndax fi ñu ko nàndale rek lañ ma nàndale. Waaw, fi ñu ko nàndale rek lañ ma nàndale.
Mu ne nee na ma gaawal li ma def ci sa turandoo Cheikh ci bind xasaayid ci sa turandoo nga fay ma ko. Mu ne dem leen laaj ko, mi ngi tëdd, dem leen laaj ko. Bi ma nekkee ci sama biiru ndey laa ko fay te juddooguma. Waaw waaw. Mu ne Sëriñ Babacar Sy daf ko yóbbante ne ko gaawal nga ñëw fay ma li ma bind ci sa turandoo. Mu ne ko demal laaj ko, ma nga tëdd ci bàmmeelam, fay naa ko ba wis ko, ndax bi ma nekkee sama biiru waajur laa ko fay te ñëwaguma. Daawtu imaam yi, woo naa sama njaati gi Sëriñ Babacar Sy, wa huwa fil qabri saamitun, mi ngi ne tekk rek ci bàmmeelam. Wa ma sumtuhu, te tekk tekkaaralam ba dara waralu ko lu dul respecté ar mabadiun wa arkaanu. Waaw. Lu tax ma woo ko nag? Li ahdi bihi. Lu tax ma woo ko? Li ahdi bihi, ngir ma mën a faj ci barkeem fil mawqifayni, sama ñaari taxawaay yi, xawaa'ijan soxla. Wa ma xaajati, te sama soxla du dara lu dul irtiqaun, yëkkati ko, wa ixsaanu, ak rafetal. Soxlawuma dara, ku ma yëkkati rek laa soxla, te moom mën na ko, Sëriñ Babacar Sy. Waaw. Lu tax ñuy ànd ak kilifa yi? Bëgg ku ñu yëkkati rek ba mën a ne, ba mën a mat Yàlla njaboot. Loolu moo ñu wan, moo ñu toppaloo ci gannaaw kilifa yi, du leneen. Wa kaana safa, moom Sëriñ Babacar Sy, li ñu tuddee pureté, as safa, wa kaana safa yurdihi, nee na pureté rek moo ko daan gërëmloo. Xayda xayaatihi, dundam yépp pureté rek. Wa yurdihi ixlaasu wa yurdihi ridwaanu. Nee na pureté rek la d'accordoon, sellal rek la d'accordoon, waaye ngërmande Yàlla rek la doon xaar. Yuraqibu amal al wara, dafa daan fukk lu jëfu mbindeef yi bu xuduudiha, pour ñu bañ a romb seen limite. Wa yansaxuhum, mu daan leen conseiller suñu demee ba jàdd yoon wala ñu jéggi limite. Wa dahran, moom Serigne Babacar Sy, yurail waxtu, dafay sàmm waxtu. Lu tax? Parce que wal waxtu layyinun, waxtu dafa nooy. Waaw, liman, ci ñi nga xam ne min rijalillahi, bokk nañ ci góoru Yàlla yi, raauhu, sàmm nañ waxtu, aw laanu, wala nooyantele nañu ak waxtu, parce que waxtu, nitu Yàlla yi waxtu rek lañ fonk. Waaw, parce que xam nañ ne seen lépp ci waxtu la aju. Nee na sëñ Babacar Sy lahu xalamun, am na plume bu nga xam ne yuxkiihi, daf koy nuru, xaalan ci comportement, wa mishyatan ak ci démarche. Wa fi shi'ri, ci wàllu poésie nag, moom sëñ Babacar Sy, imma jaada, bu tabee, fi shi'ri, ci poésie, nee na mooy raw Xasaan Ibnu Sabit. Asalibuhu, ay tëralinam, ay méthode am, fil matxi, ci tagg yonent bi ak ci tagg Cheikh, tabdu, dafay mel ni ka annaha tuzakkiru, dafay fàttali maa fi tibihi, li nekk ci teeyam moom sëriñ Babacar Sy. Wa huwa rayaanun, te day nandale moom sëriñ Babacar Sy. Nee na dina tagg yonent bi, di tagg Cheikh, ba mel ni li muy tagg yonent bi du ko tagg Cheikh, dafay fàttali ni mu teeyee moom sëriñ Babacar Sy, ndax moom sëriñ Babacar Sy ci nandalekat yi la bokk. Fasaara, mu mujj nekk ka mamduuhin, ba mel ni ku ñuy tagg, wa huwa maadihun, te mooy taggaati. Xam nga bari na nitu Yàlla di tagg, xoolal li Sidi wax ci sëriñ Cheikh, lépp dellu na ci moom. Parce que ashukru, mag ñëpp d'accord nañ ne mooy al i'tiraf bil jamil. Mag ñëpp d'accord nañ ci ashukru, al i'tiraf bil jamil, reconnaissance la. Moo tax mu ne ko lahu xalamun yaxkiihi xaalan wa mishyatan, wa fi shaari imma jaada fi shaari xasaanu, asalibuhu fi lmathi tabdu ka annaha tuzakkiru ma fi tibihi wa huwa riyanun, fa saara ka mamduhin walaw kaana madihan, tadaahala awsaafun wa saadaxa awzaanu. Nee na tadaaxala, duggante na, awsaafun, melo yi, melo yi muy wax ci yonent bi, di ko wax ci Cheikh, ne duggante na ak melo yi mu am. Wa saadaxa, dëggoo na, dëgguwante na, awzaanu, wasnu yi muy utiliser di ko tagge yonent bi, di ko tagge Cheikh, ne na dëggu na ak yosam. Waaw, maanaam wuutewul ak yosam. Ataaka, dikkal na la, Ababakar, yow sama sëriñ, madiixi, sama tagg ci yow, li mu doon wax léegi.
Ataaka dikkal na la madiixi sama tagg ci yow Babacar yegsi na. Wa innama yusaabu mru'un kay ma yuraqihi man naanu. Taalibe nag bu dee tagg sëriñam am na lu mu bëgg, mooy nga boole kook Yàlla mu sol ko. Waaw, taalibe bu dee tagg sëriñam am na lu mu bëgg, mooy sëriñ bi boole kook Yàlla. Rayaan rayaan turam la di Yàlla, mu boole kook Yàlla pour mu sol ko moom. Waaw, aw mën naan baal ma tuuti, mën naan. Waaw, kay yuraqihi mën naanu. Fama salihun, nee na amul kenn ku sell te yiw illa bi zillika ayshuhu, lu dul ku dem ci sa keppaar fekk ko fa. Waaw, nee na amul kenn ku yiw lu dul ku dem ci sa keppaar fekk ko fa. Wala talibun, amul kenn kuy sakku illa ila alxaqi yaxzaanu, lu dul ci dëgg rek lay yeewoo. Unaadika, maa ngi lay woo axyaanan yenn saa yi, izaxtaaja bu soxlaa mantixi sama logique ila saamiin pour déglu minhu l isharatu tibyaanu. Waxtu wul sama logique soxlaa déglu rek ma woo la. Wa arjuka, yaakaar naa la fawxal kullu, ci kaw lépp nag. Te loolu nag wallahu shahidun, Yàlla moo ciy seede. Maa ngi laaj sax afil ardi, ndax ci suuf desati na ñu dund baadal xalifati, gannaaw bu xalifa bi làkkoo. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Xanaa ñu doyloo ñett yooyu ci xasaayid yu mu bind. Delluwaat di gërëm xadara bi, di kontaan bu baax ci xadara bi, di sant Yàlla ci fekkaloo gim ñu fekkaloo xadara bi, ndax gis nañ ci sunu bopp ci lu amul benn werante. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ci sunu bopp ci lu amul benn werante, lu amul benn werante. Dafa am benn góor gu mag, kilifa la ci yoonu murit, saalum saalum la, waajuram ñu ngi koy wooye Aliou Seck. Dafa daje ak Serigne Touba, ñu nuyalante ko ak moom, ñu ne ko kii Aliou Seck la tudd. Serigne Touba radiyallahu taala anhu jox ko loxo ne ko waliyu Seck. Aha, ca Saalum, Touba Saalum, mu ne ko waliyu Seck. C'est ma ngi sinja, dëgg la. Aliou Seck boobu doomam laa dajel ci gént ca Duratul Bayda. Waaw, ala durratil baydaai kaana ijtimauna wa min qabli lxalqi qad kunna, wa min qabli lxalqi qad kunna. Xam nga ku ko wax? Sëñ Cheikh moo ko wax, moo ne laajal ma borom sikkim yu guddi yi ak kaala yu rëy yi, sunu réunion yi ca xëy ba gisuma leen fa. Ne gisuma leen fa. Waaw, ñiy sëriñ tashayux bi mu wax ala durratil bayda kaana ijtimauna wa min qabli lxalqi qad kunna. Waaw, loolu noo koy déggee? Wa min qabli lxalqi qad kunna, noo koy déggee? Ak li mu wax ne yonent Yàlla Muusa yoral naa ko mbuusam, loolu noo koy déggee? Ku am baatin di nga ko dégg, ku am kilifa di nga ko dégg, waaye ku amul baatin amuloo kilifa mënuloo ko dégg. Góor gi ca xadratul xayb, man ci gént laay wax, laa ko gis. Xam nga ñoom daayira la ñuy def, ñu ngi def daayira bi rond. Xam naa sax ñiy jàng xasaayit xëy na foofu lañ ko jëlee, parce que xam nga dawaayir yi seen cosaan foofu la, azaliya la. Ñu ngi def rang yi, mag ñi fa nekk nag xàmmewuma fa lu dul doomu sëñ Aliou Seck boobu ci gént bi. Man ci gént bi maa ngi dànd nele, bokkuma ci xalxa bi, bokkuma ci, mais maa ngi nele. Benn mag ci xalxa bi mu ni tey dañuy nommer borom cër yi. Réunion tey bi, sujet bi, ordre du jour bi mooy ñu nommer borom cër yi, maanaam ñu tabal leen grade. Góor gi ma lay wax nii mu ne ñokket jóg Bëgg a daw. Man ma ne ci gént bi, mag ñi kële di dem, bu leen rawee du ngeen gis ku ngeen war a nommer. Ma dem di ko nettali gént bi. Mu ne ma salaaw tabarkala, salaaw tabarkala. Mu ne ma ki njëkk nettali gént bu mel nii dafa dee. Man lay ragal lookat, parce que moom cëram du ko feeñal mukk, day wut, day dëbbu rek. Man lay ragal lookat. Ma ne ko góor gi, xam nga lu ma indi? Nga ñaanal ma, ndax dañu maa wan sa cër. Yemuñ sax loolu de, gis nga biñ ma waxee ne nitu Yàlla bi ngeen di wut kële la, yemuñ ca, wan nañ ma cëram kër Sëñ Tuba. Wallahi wal quraanil azim. Ca gént boobu lañ ma wan cëram ca kër Sëñ Tuba. Ma jël oto dem seeti ko pour mu ñaanal ma. Mu ne ma ki ko njëkk gis dafa dee. Ma ne ko man nag damaa bëgg a dund, nga ñaanal ma. Mu ñaanal ma, ma dem. Bi ci des Sëñ Saliou la Mbakke radiyallahu taala anhu. Dama nekk di jàngale, ma luye benn kër. Maanaam li may nettali nii, nettali ma ko pour wane sama bopp, dama koy nettali pour wane ne wax ji ma wax ne gis nañ ci suñu bopp. Maanaam man jàpp ma ne sama kër laa génn naa sama kër, dama bëgg wax ne man sama kër laa nekk. Maanaam alalu Seexul Xadim lew na ma doom. Loolu laa bëgg a wax. Bi ma ñëwee indi sama bagage, dafa am néeg bu dendek néeg bi ma luye. Ma tëdd ci guddi googu ma njëkk fanaan foofu, ma gis Sëñ Saalihu Mbàkke ci néeg boobu. Mi ngi lal ay der yu nga xam ne dañ ko wulli yu bari, mu toog ci fërënkulaay. Ci gént bi ma ñëw ba ci bunt bi, mu ne ma yegsil. Ma ne ko mënuma yegsi, booba lumière yi génne ci néeg bi di dal sama kanam moo ëpp doole lii. Waaw, mënuma sax gis ndax lumière. Wallahi wal quraanil azim, ci barke weer bi. Ma ne ko mënuma yegsi. Mu ne ma gëddal, maanaam forcel. Ma forcé rek dugg. Mu di ma joxoñ leer yi. Leer yi da nga koy gis comme lampe yi ni muy tàkkee ci néeg bi ni. Mu naan xoolal lii yëpp maa ngi ko amee ci yonent bi, wallahi wal quraanil azim. Xam nga kooku, bu ma demee gàmmu Serigne Cheikh wax ne Sëñ Saliou gor la ci wàllu mystique, man war naa ko gëm wala waruma ko gëm? Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.